C'est bon. Ah mbokk yi, gis ngeen, yéen ñi safoo Dakar Live TV, gis ngeen li nga xam ne moo jot a xew Kolda. Ki ma jàkkaarlool nag, da ngeen koy gis lu bëri ci li nga xam ne mooy ci télé bi wala ci li nga xam ne moo nekk ci plateforme yi, lu ci mel ni ci site internet yi. Waaye li ngeen ko gis yëpp ci liggéeyam la, muy mon frère Fifty, ànd ak nag xadar, mais liggéey bay ko laaj. Tey nag dañ koy jox kàddu gi mu wax ñu nan la liggéey bi di demee ci ñoom ak woykat bi, ndax nag ñoom dañoo bokk ci mbir mi. Mon frère, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay. Maa ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax. Gannaaw ba ma sante Yàlla, sant yonent bi, sant Sëñ Bamba, sant sama ñaari waajur, gërëm sama yaay Fat Fall, sama yaay Awa Samba, di leen gërëm yéen it ah.
Macha Allah. Yow ak Wally du tey. Lu si bëri ci ay événement Wally fu munti dem, yow la ñuy gis ak Amdi Moustapha ak ñoom Thierno Gadiaga. Liggéey bi nan lay demee, ngeen déggoo seen biir ba sécurité bi du xaabaabal, du am problème?
Waaw, lépp Wally la rek, parce que Wally moo nekk nit koo xam ne ku neex a liggéeyal la, xam na lépp. Waaw, moo tax chaque fois da gisoo ñu nii daf ñu jël vol, ñu ñëpp sécurité yëpp jël vol. Su mel ni Amdi mi ngi fi, ah, Ndiaye Rambo, Kodo, Pape Diop, Thierno Gadiaga, Sow, Ama, Aliou, ñëpp, tout le monde, sécurité yëpp ngi fi, ñëpp la jëlal vol ne ñu ñëw, c'est ça quoi.
Tey nag ngeen ñëw Kolda, ndax ku wax Kolda xam ne dëkk culture la, rawatina loo xam ne gratuite la. Tey liggéey bi nan ngeen ko bëgg a defee?
Waaw, liggéey bi dañ koy ànd ak, dafa ànd ak dal ak, parce que c'est pas la première fois ñuy ñëw Kolda. Waaw, c'est pas la première fois ñun xam nañ nekk Kolda. Dañ koy def comme ni ko Wally bëggee rek, mu ñëw bégal gars yi, dugg si bisimilahi rahmaani rahim, jeexale ko alhamdulilahi rabbil alamin, ça
Incha Allah. Donc ñu joxante rendez-vous ci kanam, mon frère Fifty.
Waaw, bien sûr, dañuy joxante rendez-vous, mais du ma ñàkk nag di gërëm sama yaay Awa Samb, ah, sama yaay Awa Samb, mama Piro Ndiémé Samb, ah, ñoom Zakaria, famille bi yëpp, Pa Fodé Salam, sama yaay surtout Awa Samb, ah, soxna ay dara Wally Ballago Seck, moom ku baax la, ku neex liggéey la, gëm boppam nga. Déggoo ma de, sama jabar Khady Diop, mu ko fàtte mu ko. Mais Wally, ñun ñoo moom ba xëy dee, incha Allah, Yàlla yéex ba Yàlla ko may disque d'or. En tant que ñun ñu ngi may, Yàlla mi ngi may kattan bi ñu ñëwee. Wally fu mu dem si àdduna bi dañuy ñëw, parce que ku neexal liggéeyal la, da lay liggéeyal, pay la, fay la, jox la xaaj, pay la, wis la, dëkk la fu baax, nga tëdd fu baax, di lekk-lekk bu baax. Bi ñu fi ñëwee ba léegi manqué ñu dara, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, tëdd fu nooy. Waaw, mu nekk grand bu baax, Wally Seck sama xarit. Di gërëm tamit mama Diaga ki na jur, mu ko fàtte moom it, famille bi. Di ñaanal encore une fois suñu papa fee mu tëdd ak sama papa, papa Thion, fa mu tëdd ak sama papa, suuf oyof si kawam baax, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana ak ñi fa nekk ñëpp si barke yonent Yàlla Muhammad. Sama yaay Awa Samb nag du ma ko fàtte, Awa Samb borom Genève. Waaw, sama yaay jooju fàtte mukk, mama Pilo Ndiémé, ah, sama yaay Awa Samb, I love you mama.
Kon neex na, mon frère.
Fii ci Kolda.
Kon ci kanam Kolda ci stade ba. Waaw, mais Amdi Moustapha moom tamit liggéey bu am solo lay def, ànd seeg diplomatie, ndax gisuñ ko muy def lenn ci lu ñàkk fayda ci liggéeyam, quoi qu'on dise. Mais Amdi, ziar naa la, yaa ngi biir Kolda.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaar bu baax kañ, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen masaw tamit coono. Di leen masaw coono baax, ndax yéen sonn ngeen. Fu ne ngeen ñu dugg, fu ne ngeen ñu toppwaale. Kon yéen seen liggéey bu doonoon yéen, j'espère kon liggéey bi du avance, ndax yaakaar naa ne lépp journaliste la. Te loolu li ñu war a def, surtout ku genre média dafa doy waar. Respect lañ leen war a njëkk a jox. Heureusement ngeen comprendre ñu, ndax ñun bu ñu comprendre wu ñu ne yéen kon day ñaaw chaque jour. Heureusement ngeen comprendre ñu comprendre. Ñu ngi leen remercier bu baax, di leen di kontaan nag si li ngeen def nag, si li ngeen liggéey def si Wally Seck. Ñu ngi koy gis nag quoi. Ñu ngi koy gis.
Mais yow sa liggéey dafa yéeme, donte sécurité bi ñu ngi doxal seen liggéey, mais yow fi nga taxaw da nga fay taxaw ba événement bi daw, nit ñi bu ñuy bég, lu ñuy munti def, fi nga taxaw ngay taxaw.
Waaw, parce que tamit xam nga sécurité du da ngay ñëw jël yére rek sol, da nga koy jàng kon ni ngeen koy jàngee, parce que duñ tëb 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 rek tëb rek jox leen seen ay micro wala ñu jox leen seen ay journaliste. Da ngeen koy jàng ba am seen carte professionnel. Kon sécurité li ngay jàng la ak comportement. Sécurité da ngay set civilisé. Kon ni ngeen koy tegee ba ku la gis naw la. Sécurité du walaakaana, noblesse la. Parce que tey bu lu mel ni VIP nga yor sécurité am, yow yaa war a bon a ñu war a njëkk bon exemple. Yaakaar naa si loolu la ñu war a dox. Waaw, te àdduna bi ñu gis ni ku ci mel ni Wally Seck, man dama ko ñëwanteel, dama ko yërëm. Liggéey moom ngoon moom ngir alal. Lu nekk na lañuy defaral. Dañuy dem sax balaa mu def dara ne leen est-ce que sama sécurité dalal leen kenn balaa sécurité di dal na sécurité lekk. Donc moom daf si boppam moo fier si sécurité am, parce que ñun bu ñu ko woon a ñàkk fayda du demee ni mu demee nii. Ndeysaan na nga dem da nga koy xool day sonn, sànq la ñëw dafa sonn, mais foo mu dem siyaar nit ñi, gis jaam ñi, biggéey doomu aadama yi.
Ndax doom moom la expliqué, doomu aadama yi ñoo tax Wally àgg fii. Nu am nu meloon du àgg fi mu àgg nii. Neen gis nit àgg, nit sori, ñu naan du déedéet, comportement am la. Wally Seck comportement moo ko àggaloo fi mu àgg nii. Surtout mooy lu may wax chaque jour rek, yërmande bi. Si nga doomu aadama boo amee yërmande, waxuma la sax ñëpp ñëpp bu ñu àngoon wut si la du la laal. Te gis nga waa Kolda ba ñu ñëwee damaa jommi. Dama jommi Kolda fu ne ni xuloo gee xeex gi, yéen chaque jour da ngeen am problème pour dugg. Wally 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 ba daf mujj wax ne ah am na nii dama ah sa waay ñun dañu sa gannaaw. Et puis mu jàngoon tamit rafet. Bu leen dóoree, bu leen saaga, bu leen buuxee. Parce que nit ñi ñoo ma àggaloo fii, cofeel dafa garaaw. Te ñun tamit lu ñu wax noonu, du ñu dóoree, du ñu saaga, lu ñu nii mun lu mun di ñàng ni ñuy gérer situation bi. Parce que moom lu mu ñàngee da koy gérer. Te xam naa la wax benn affaire xam dana ko ngeen seetlu ko ci Wally. Xool la nit ñi lu muy bëri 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 bëri, bu gisee danger da koy seet. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel loolu? Ñun sax duñ ko gis.
Def na ko Thiès.
Waaw.
Def na ko Kaolack la xaw ma fan la ko defee.
Waaw, man ànd na, man gis naa man fa mu def ay xale yu ndaw, ay xale xam doo leen gis ak Jurbel.
Mooy handicapé bi.
Handicapé bi, maanaam dafa mel dafay am benn vision bu muy def boo xam ne maanaam lépp luy danger.
Nekkul rek di woy.
Waaw, nekkul du way, mais bu doon way kese à la rigueur, mais Wally day bët bi day dox. Maanaam loolu muy def noonu sax, ñun ñëpp lay soutenir, ñun ñëpp lay dimbali. Keroog ñu ngi dem Ndar, tey sax article ba dafa marqué, keroog ñu ngi dem Ndar, waa Ndar song ñu ba seere. Am benn journaliste bu mel ni yéen, dafa jéggi rek, moom si boppam mi ngi way, mais mi ngi bëgg a sauver journaliste ndax fi mu nekk la. Kon waaw, xëcc ko ba may ko loxo mu yëg ba affaire boobu da lay motiver, da lay motiver yéen journalistes yi, daf ñuy motiver ñun. Mais man dama pare pour Wally, pour lépp nag loo xalaat, barki Cheikh Ahmadou Bamba, dama pare lépp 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 lépp. Tey jii bu doon Yàlla di wax rek rek rek, man na ma fi jëlee bàyyi fa Wally.
Loolu leer na, mais loxo bi mbaa méttiwul, lan la ni?
Waaw, loxo bi benn blessure la rek. Waaw, ci liggéey bi la, et puis dem cee kontaan.
Fan la woon?
Thiès.
Mais événement bi mujj.
Waaw, mais dem cee kontaan. Xam la te dem cee kontaan. Waaw, parce que xam la te dem cee kontaan. Maanaam lu tax ma kontaan ci mooy ci biir liggéey bi ñi ngi gis blessure bii ñëw, maanaam am na xam ne tey bu ñu ko seetaanee mën a jur leneen. Léegi ñun dañuy jóg, ñun lu ñu jàng dañuy dem song lu ñuy affaire bi encaissé ka ngir suñu VIP. Jaral na ma ko, bu doon fetal la, barki Cheikh Ahmadou Bamba ma koy encaissé, ndax sama VIP bëgguma dara ñu wax si gannaaw lu ko metti, ndax bañ nag ba mu ñuy génn suñu kawas sax dañuy xool kawas ñuy sol, xool déguisement bu ñuy sol. Kon donc lépp lu ñuy dar ngir Wally Seck, man Moustapha jaral na ma ko. Ma xam ne ndogal suñu borom la, parce que moom moo ko liggéey ak ñun. Fall lu ne nañuy jox booy bi, man sama rakk la, man bu muy fubal laa xam Wally Seck. Ku ma gisee na yaakaar bees la ak Wally Seck bu muy fubal. Man ku ma waxoon kii dina way, dama ko gëm sama àddina. Ba ma ko demee buy fubal, ba mi ngi fubal mini, dama daan taxaw ndeysaan, mu jógee entraînement ñëw tax ñu waxtaan. Yàlla def na ba ñu boole ñu, lu ma indi sama diggante Wally Seck laa ñu daje, mu ne ma gannaaw mu ne ma kaa leen jàpp si liggéey bi, yaatu na géej la. Ba ñëwee ba léegi man soxla ma salaire kenn, lu may Wally fay di fay. Ba keroog bu mu déggee am di xoosu na lu ma jox si xaaj, dama ne est-ce que kii nit la, est-ce que jumul? Kon kooku doo def doo lu xaru ak moom. Léegi fu mu munti dem si àdduna, balaa moo teg tànkam ñu jiit ko fa. Buy ñibbi tamit na ñibbi ba pare ñu doog a ñibbi, assumer tous les responsabilités. Mais nag balaa ñoo dem daf ñu jox moyen, jox ñu lépp. Mais tamit yéen tamit dinañ ñu masaw, sonn ngeen trop. Man des fois dama leen gis, dama leen yërëm, buuxante yeeg, mais nag seen liggéey la. Maam Serapha li wax rek, ñàkk jëruñu, ñàkk duril borom, te tokk tokk gu ñuy ret garab surtout du la mën a may ker. Man nag du ma bëgg di wax, c'est la deuxième fois, mais kii mënu ma ko béyee ñàkkal dara. Mais ñi ngi seen gannaaw, yéen lu ne ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla may seen lii ngeen di liggéey. Barke Ahmadou Bamba, takk ko téere nga taxaw day màgg. Yéen da ngeen am li ngeen bëgg. Barke maam Thierno Ibrahima Fall, nii Wally am da ngeen am lu ko pire, ndax tey fi mu àgg yéen la. Majaay moo tax kenn def ma jéggi-jéggi ñu taxaw mun am di Moussa mun a respecté leen Majaay, dee leen ngeen leen téye Majaay. Nga xam ne kon Majaay di sujet dafa respecté Madia, dafa respecté Madia, te yéen la. Kon kenn doon xeeb yéen itam, yéen wax masa leen coono, di leen remercier encore bu baax. Man moom bés tey yéen a bokk ndey ak baay, mais tam lu mu leen ñu ñaanaat mooy kon wax sama waay dinañu comprendre. Des fois ñu buux leen fi lay après dañuy rus, mais fu liggéey bi toll la. Remercier nañ bu baax, kontaan nañ bu baax, yal nañu Yàlla teg si yoon jàmm, ñu dugg fi def ko maanaam lu ñu koy naan rëmbax. Non, da kay kaana moo la affaire na. Non, bàyyi bu mu ñëw. Yii ñu yii yëpp ñu jàll nii pour man du never give up. Bu leen fekkee fii. Non, wax fay man mënoo suma wax sa quoi.
Mais mon frère, kontaan naa. Am na Moustapha, Yàlla la Yàlla defal jàmm ah. Tere tere jàmm, tere jàmm. Donc affaire baa ngi noonu ah donc.